Asiru ma labraari
Hina asiru.
Bu yàggee nag di nga dem def leneen lu leneen. Boo demee ba bëgg iPhone 13, da nga yor njëgu iPhone 13, dem ba si waa ji jaay iPhone 13, ne ko iPhone 13 laa bëgg, bu la nee nangam la, nga génne loolu fay. Kon loolu daa yem sëkk say soxla. Te it na ngeen yemale bëgg-bëgg yi. Bëgg-bëgg yi daa am leneen rek lu mu leen yóbbee loo xam ne leneen dong lay doon. Ndax tey jii ñaar dong moo fi am: haulaay minal janna laa ubaali, haulaay minal naari laa ubaali. Haulaay minal janna, képp koo xam ne da nga see bëgg a nekk, da ngay bàyyi tere yi nga xam ne moom la la suñu borom tere, jàpp si yi nga xam ne moom la la digal. Lenn nag mooy digal ngay julli, di woor, di natt asaka, aji màkk si soo ko mënee, jël sa alal di ko joxe si yoonu Yàlla. Te alal bi ngay joxe si yoonu Yàlla nag, bul ne maa jox Tafaa yére bii, su la rombee nga ne ah sa waay de maa ko jox yére bii, boobaa riyaa lay doon. Te riyaa mooy ngisal. Ngisal nag daanaka jëriñul daara, pertement dong la. Ñàkk nga sa alal, ñàkk nga tiyaaba. Kon boobaa nañu moytandiku loolu bu baax a baax. Te it nañuy moytu majaalis yoo xam ne buñ fa toogee dañuy nekk si deru jàmbur rek di wax. Yaa ayyuha allazina amanu ijtanibu kasiran mina zanni inna ba'da zanni ismu. Kon nañuy bàyyi tamit di ñaaw njort yi si yenn jullit yi suñu diggante ñun suñu biir. Nañ xam ne ñun ñëpp ñoo yem, ñun ñëpp ñoo yem fa Yàlla. Ndax Yàlla suñu borom bu ñu bindee si lottu, mu jëlee ñu si lottu, bind ñu si doole, bu mu jëlee si doole bind ñu si màgget, ba ñu jógee si màgget delluwaat si lottu. Ndax ku màgget ku ne rek yaa xale yéen a yem. Kon nañu bàyyi waat loolu xel bu baax, nañuy sàmm suñuy kàddu te rafetal suñu diggante. Ñun xam ne ñun ñëpp ñoo bokk yem fa Yàlla. Nañuy bàyyi iñaan. Iñaan daanaka du jëriñ nit lu dul alkande. Ndax iñaan mooy lan? Nga gis lenn loo xam ne lu baax la, ñëpp daw jublu si, nga ne ah du ma si dem, wala ah du sotti day, wala lii day daa am foo xam ne du fa àgg. Waaye nañu xam ne boo liggéeyal Yàlla te mu gëm si yow, ndax am na saxaaba yoo xam ne dañ doon takk soxna léegi duñ ko sax gis, léegi ñu may la soxna nga xam ne fanaane seen bu yow sax si benn benn guddi rek te doo leen ko. Yonent bi woowee jihaat nga dem jihaat yi. Ana ñooñu? Ana ñooñu? Sa soxna soosu mën ngaa faat sax doo ko gis. Kon nañu xam ne li ñuy def lu ne dañ koo def te Yàlla rek a tax, te Yàlla rek a tax. Kon lu may wax chaque jour rek, gone yi, lu ma leen di wax chaque jour rek, ay baati ginnaaw nag mënul ñàkk, waaye dañoo toog toll boo xam, tolluwaay boo xam ne jarul ñuy tontante. Tontante baaxul. Wa in bulayta saxsan laa xalaaw lahu fa innaka lam taqulu wa lam tasmaa. Loolu la ko naar bi waxee si Muxtaar wa dem. Nit ki moom buy wax jëm si yow, jàppal ne waxul waaye déggoo ko, jàppal ne sax moom daa muuma. Ndax ay baatu ginnaaw mooy tax nga xam fi nga jëm. Képp koo xam ne amoo noon doo réussir sa àdduna, ndax chaque jour sa noon su lay si wax rek da ngay xam foo teg sa tànk. Waaye nit ki boo amul noon rek da ngay jàpp ne yow moom sa àdduna mu ngi mel ni borom xaalis rek. Ndax jamono ji Sëñ Tuubaa ba mu koy wax si aaxiru zaman, xas de guñ naan aaxiru zaman, nee na dinañ dem ba ëllëg dañuy jiital borom alal yi, mujjee borom xam-xam yi. Kon loolu moo am léegi. Waaw, kon nañuy xam ne alal ji du dara, ndax alal ji boo faatoo rek nga ba ko fi, sa soxna yi nga gënoon bëgg lees da ko dondu, même say rakk ñoo koy dondu wala beneen jàmbur. Alal yi nga gënoon bëgg defar ko ba mu rafet, dees na ko beneen góor moo si tëdd. Na nga xam ne doom yi nga gënoon bëgg beneen baay la ñuy am. Alal ji dañ koy séddoo, mën nañ koo def sax si loo xam ne neexul Yàlla. Kon nañu xam ne puukare beeg àdduna bi, sol yeeg lépp bu baax na, nga nekki ne moom dangaa war a tere sa jëmm ji. Jëmm ji moom mooy lenn, na nga fexe ba yow day sol loo xam ne kenn du la xeeb, day yor loo xam ne kenn du la xeeb, waaye it bu ko boole ak rëy, ndax kibru baaxul. Kibru mooy lan? Lu la nit wax nga mer, lu la nit def nga wax. Te it boo toogee si mbooloo sax gis leen ñuy wax, nga ñëw ñu noppi, nga ne ah ñii de, waaw, nga xam ne ñii sax ñun kii ñii de man lañ doon waxal. Kon loolu dañ ko doon waxoon nii rek di ko wax, di leen jox ay leçon de morale lañ koy waxee si français yaakaar naa. Kon tamit dañuy ñëw si loo xam ne mooy yoon bi nga xam ne moo doon yoonu géej gi. Ginnaaw sax lottu nañ si di si waxtaan, ndax ñun li ñuy wax rek matuñu Serigne Touba ay taalibe, matuñu Serigne bi ay taalibe. Ndax boo ñu xoolee ni ñu tuutee suñu jëm yii ak li ñu mënti doon, matuñu sax Serigne Touba ay taalibe. Barki Serigne Touba matuñu ko dara, dañuy jéem dong nag. Nañ xam ne ñun dañuy jéem, ñi fi toog ñëpp na ngeen jàpp ne da ngeen di jéem rek. Seen liggéey tollul fenn, àggagul fenn. Bu leen jàpp ne àgg ngeen, même bu leen rombee naan leen safar gi nangam nangam nangam, ne leen ah déedéet, dañ doon jéem rek. Fekkee wuñ jamonoy Serigne Touba, waaye nag fekkee nañ xasida yii, te xasida yii amul lu mu tuwassilul aqlaami la wax minallaahi aabidan. Kon nañu xam ne lii rek moo la mën a yóbbu foo xam ne di nga fa àgg, Te sa tolluwaay si sëriñ bi du doon dara. Nañ xam ne ñun duñu dara, ñun ñëpp ay taalibe lañ. Ñun ñëpp koo munti doon, ku sant Mbàkke ak sant boo mën a sant, ñun ñëpp Sëriñ Tuubaa lañ yaakaar. Keneen koo munti doon, Sëriñ Tuubaa nga yaakaar. Wax jee fi nekk rek, kenn ku ne naan mana, waaye du yow. Ndax bay tubaab bi jël si, jël si wuñ la, jël si wuñ sa maam, jël si wuñ sa baay, kuñ jël si Sëriñ Tuubaa lañ jël si. Te boobaa Sëriñ Tuubaa amoon na ay njaboot yu fi nekkoon. Boobaa ñoom Cheikh Bassirou ñu ngi fi woon, ñoom Sëñ Modou Moustapha ñu ngi fi woon, Sëñ Fallou ñu ngi fi woon. Kon xëcc beeg ñodd gi du kenn, du yow, du yow. Ñëpp Sëriñ Tuubaa lañ yaakaar. Boo liggéey bu dul Sëriñ Tuubaa defarul dara, kenn du fa jariñu, kenn du fa jariñu. Nañ xam loolu nag, na ko ñëpp jàppee noonu, te xam ne loolu rek mooy lu ñuy ëllëg, te mooy lu ñuy doon loo xam ne daf ñuy jëriñ. Waaw, kon nag nañ xam ne yoonu géej gi lot nañ di si wax, waaye dafa am ñoo xam ne ñoo ko sàkk di ko pour ñu bëgg si, pour ñu xaw see jàllale tuuti. Mooy li ko Sëñ Tuubaa di waxee rek, dañ koo boole woon ak tubaab yi. Bañ ko boole ak tubaab yi, tubaab yi jël ci ko, jàpp ne sëriñ bi daa préparé armée bu mag. Ndax Sëriñ Tuubaa moom ba Maam Mor Anta Sali wàccee liggéey si zaaxir, dafa waxoon képp koo xam ne njàng moo la fi andi, jàng rek, jàng rek, alxuraan rek moo la fi andi, mun ngaa dem. Koo xam ne jàng ak liggéey ak tarbiya moo la fi andi, mun ngaa toog. Ñu bari daal di dem. Pourtant am na ñoo xam ne ñoo toogoon boole jàng ak tarbiya. Sëñ Masamba Diop Sam mi nga xam ne moo njëkk a joxe bakkanam si yoonu murid, moo njëkk a joxe bakkanam si yoonu murid, ñu naan ko Sëñ Masamba Diop Sam. Nga xam ne sëñ Daaru Asan Ñaay, nga xam ne ñii ay góoru Yàlla lañ. Ba sëñ Masamba mi nga xam ne Sëñ Tuubaa da koo defaloon loo xam ne daanaka daawul aajo woo wanag, moo tax ñu naan ko laazan baa. Mooy laazan baa mooy koo xam ne amul sobe. Sëñ Masamba li mu defal sëriñ bi, sëñ bi moo bind xasida yi ba ñëpp xam ne sëñ bee ko bind. Buñ ko bindoon nii rek bàyyi, ku jàngul arab doo xam lu ñu wax, waaye boo jàngee arab yi nga xam lu ñu wax, waaye masque yi da koo gën a yombal, wane la kii moo def bant yii, bant yii ci kaw. Kon nañu xam ne sëriñ bi am na ñu mu defar, te ñi mu defar ñëpp kenn ku ne mun ngaa yor jamono. Sëñ Tuubaa toogoon na ba yàgg, mbooloo mi yëpp toog, mu ne ko bëgg a gis wàlliw, ku bëgg a gis wàlliw ñëwal xool Sëñ Paate Amar mii. Sëñ Paate Amar daal di farankulaay si kaw jaww ji. Bañ ko waxee ñu ne ko, mu ne ah Mbàkke, sa wax dong laay dëggal, li nga wax rek laay dëggal, mais dafa ko bur bëgg réew. Kon da ngay xam ne sëriñ bi am na ñu mu defaroon ñoo xam ne, ñu defaroon ñoo xam ne tey bu ñu waxoon, bu xiiwoon sax, bu ñu nee Yàlla ji bu taw du taw, bu ñu nee Yàlla yow bu taw du taw. Kon loolu suñu borom sax xalaatu ko, xalaatu ko. Kon nañu xam ne sëriñ bi ñu di ko toppoon ñëpp ay góor Yàlla lañ, te ñun ñii ay sang lañ. Ñun nit ñi ñuul ñii te topp sëriñ bi ay sang lañ. Ñeneen ñi nga xam ne ñooy tubaab yi ak nit ñu xonq ñii, ñoo ñooy suñuy taalibe. Kon nañ jàpp ñun ñii doon ay taalibe Sëriñ Tuubaa ay sang lañ. Barki Sëriñ Tuubaa ñun ay sang lañ. Doon taalibe Sëriñ Tuubaa yombul de. Waaw, doon taalibe Sëriñ Tuubaa yombul. Saqa alayya man lam yuhibbuni. Sëriñ Tuubaa nee na ki nga xam ne alkane ak toroxnge jàpp na la mooy ki nga xam ne bëggul. Xulubuhum marad wa zaada Allahu marada. Ñooñu seen xol yi dañoo feebar, Yàlla yokk leen ay feebar. Am ñoo xam ne mënuñoo déglu sax xasida, alxuraan sax duñ ko déglu, jëf ju baax sax mënuñu koo jëf. Te Sëriñ Tuubaa loolu muti doon, boo doonul ku baax wala dara leer nekk sa xol bi doo ko liggéeyal. Nañ fexee nag ñun ñëpp ñu dindi rëy ak soxor ak iñaan, lépp loo xam ne day yóbbu nit ki foo xam ne daanaka doo fa àgg, nañ ko dindi. Dindi tamit puukareewu, ndax ñun puukareewuñu, puukareewuñu. Nañ xam loolu, ñun puukareewuñu. Ñun Sëriñ Tuubaa bëgguñu di ko def ñu ñuy jariñu ñun. Ñun bu ñu sañoon ñun duñ jariñu ci Sëriñ Tuubaa, comme ñun ñuy def dara, nit ñi xam ne intérêt bi yëpp ñun la. Bu ñuy def dañuy def intérêt ñëpp, ñu xam ne Sëriñ Tuubaa rek la ñuy liggéeyal. Sëriñ Tuubaa képp rek moo jar a liggéeyal. Te ke moom dong moo fi ne. Bolog yeeg, kurus yeeg, kaala yeeg, yëpp baax na. Loolu yëpp baax na, seex seexlu beeg, wax ndànk beeg, loolu yëpp baax na. Waaye nag lépp solo mooy nga jëfal sëriñ bi ba ñëpp xam ne jëfal nga sëriñ bi. Ñëpp xam ne yow da ngaa jëfal sëriñ bi. Mais da ngay gis nit ki koo xam ne day jàng ñaari xasida sax, booy wax ak moom buy wax doo dégg lu mu wax. Te benn xasida jàpp ne àgg na, fekk àggul. Baas bi sax romb ko. Baas bi sax ñu toog nii romboo ko. Kon loolu boo jàng, boo nekkee taalibe Sëriñ Tuubaa ak loo mënti jàng si xasida, pourtant da ngay toog ba yàgg ne ah, man de Nuuru Daarayni laay ndékkee, saa su ma xëyee Nuuru Daarayni laay jàng. Ku la ko wax, yaa sëñ bi yéen a ko defoon, yéen a fa nekkoon ak Yàlla. Ku la wax Nuuru Daarayni ngay jàng. Loolu mooy jëf-jëf joo xam ne ba pare, mooy jëf-jëf joo xam ne ba pare nga yàq ko. Waaw, mooy da ngay jëf-jëf ji ba pare yow yàq nga jëf ji. Kon nañu xam ne mbir yi du affaire puuk réew, du affaire rëy réew, kenn àggu fi fenn. Ñun ñëpp ay taalibe lañ. Taalibe nag buñ koy waxee, dangaa ne jox naa la sama bopp aduna ak allaaxira, aduna ak allaaxira. Kon yow moom moo sa bopp dara.
Say waajur gaa waajur baax na. Wala taqul li walidayhi uffin lakumaa la wax. Bu leen wax sax loo xam ne lu bon la wala pepp suuf loo xam ne uf uf uf, xam ngeen uf uf, am na ñoo xam ne sa yaay la lay wax sax nga ne ko uf. Suñu borom ne woon nag bu leen ko wax seen yaay yi. Baax na baay baax na, waaye Serigne Touba moo ñu yar. Ñun dañ jàpp ne yéen ñi toog ñëpp Serigne Touba leen yar, ndax yéen ñi ñëpp si mbedd mi ngeen di yendu ba ay minuit ngeen dëkk fee jógee. Serigne Touba moo leen def ni ngeen doon, na ngeen xam loolu. Kon nit ñi bañ a guddal, daa am ci jëriñ yoo xam ne dañ fay ñëw ngir jàng si. Bu fi bu xajaatee des na ko gën a soññee, ñu jox leen ñu barkeelu si xasida yi, ñu xam ne lii rek moo taxoon ñuy soññee. Barke borom Tuubaa.